Waaw, beneen question tamit, sëriñ bi, dafa am benn ndaw boo xam ne dañ ko gisoon mu indi sa kër.
Waaw.
Ba waa këram yëpp dañ ko yuuxoo, jooyoo ko ne dee na. Yaakaar naa ne vidéo yi mi ngi fi, mos naa ko seetaan, yàgg na. Affaire bi yéem ma. Bi ñu wanee ndaw si, ndaw si bougé wul, amul benn signe de vie lu wane ne kii mi ngi dund.
Ngoola wala?
Waaw, mooy ndaw soosu.
Waaw.
Ñu gis nga def ay kii façon ba ndaw si dugg. Ma bëgg a xam ndax jinne mën na fatt doomu aadama ba mu dee ba ñu suuli ko te fekk na deewul, ndax jinne mën na loolu?
Mais jinne bi Kay loolu la waxoon, nee na dama ko fatt ray ko pour ñu, dama ko fatt ray ko pour ñu suuli ko, bu ñu ko suulee ñu suuli ko. Loolu kay chaque jour moo tax Sénégal dafa am li nga xamante ne ñoom dañ cee gaaw, su nit deewee rek dañ lay suuli. Man damaa contre loolu. Bu nit deewee bu leen yàkkamti. Sénégal nañu arrêté loolu. Nit day dee si guddi, bu ñu xëyee suba balaa 10 heures wala 11 heures ñu rob ko. Loolu nañ ko arrêté. Nit ki kay moo ngi nekk ak yow ngiru dundam. Xanaa bu deewee kay nga war ko muñal sax, même bu dee benn 24 heures sax mu nekk ci kër gi. Mais nit ki bu deewee day mel ni dañ leen di jam puso, na suuli, na dem, na dem, na dem. Loolu nañ ko arrêté. Parce que ñoo ngi suul ñu bëri te deewuñu, dañuy waxante dëgg. Ñoo ngi suul ñu bëri te deewuñu. Loolu nañu arrêté. Parce que dëmm yi dañ lay fàtte. Def ci yow benn xet. Nit yàgg naa jàpp dëmm mu wax ko. Ñu koy wax ak jinne yi. Nit ñi dañ, nit ki dañ koy fàtte, buñ ko fàttee dañuy def ci moom benn xet, nit ñi yaakaar ne dee na, fekk deewul, ñu fàtt ko, def ko ci moom benn xet. Nit ñi dañuy yaakaar ne dee na, fekk deewul. Buñ ko suulee guddi gi ñu dem sulli ko, buñ ko sullee dañ koy dofloo, du xamati dara, ñu koy lekk. Defe naa ne loolu, defe naa ne seetaan ngeen ko, yàgg ngeen ko dégg. Kon dama leen di ñaan, suñu deewee bàyyi leen ko 24 heures, morgue yaa ngi fi, am na clim.
Waaw.
Ñu taal clim yi di vérifier.
Xool ba xam.
Ndax man am na ki nga xamante ne Touba Mbakke benn xale la, wax naa leen ko fii sànq. Serif doomam, ba mu ñëwee ñu ne dafa dee ci hôpital ba. Ndax nooywul, deful dara, yëngatuwul, dama koo suur mu jóg. Keneen ki tamit ngoola. Sama kër, yaayam di yuuxu, ñëpp di yuuxu. Ñu yaakaar ne dee na. Ñëpp di yuuxu, man sama bopp damaa tiit. Ma ne ah, dee na. Kii kat bu fi deewee dañ naan kër Thierno Moule la deewee. Te chaque jour hôpital yi ñi ñaa ngi dee foofu. Waaye xam nga kër sëriñ dafa garaaw.
Dëgg la.
Bu nit deewee kër sëriñ, loolu mar day taal yi. Hôpital chaque jour ñaata nit ñooy dee ci hôpital yi, waaye wax du am. Mais kër sëriñ, bu fa nit deewee mar day taal yi.
Ñu ne dañ def autopsie.
Waaw, fa la deewee, fa la nangam. Ma tiit nag ak yàqkatu der yi. Naan yi temps yooyu liñ daan yàqee der. Ma tiim ko, yëngal, yënguwul, yëngal, yënguwul. Ma ne waaw. Si ma jël ndox ñaan ci, def lu ne, di wax, di ñaan, di wax, di wax, di ko sotti, yënguwul. Ma ne si musiba am na. Mais may def di def, ma gis mu commencé kii ndànk-ndànk, ma ne alhamdulilah rabbil alamin, gëmewu ma ko, ma continuer di ñaan. Jour boobu lépp lu ma xamoon ci ñaan ci baatin def naa ko ba yàlla yëkkati ko mu jóg, ba ñëpp apprécier, kontaan. Jinne bi nee na man maa ko rayoon, fatt ko pour ñu suul ko, ma dem sulli ko, waaye yow yàlla dalaa may. Ndax bu dul woon yow kii du jóg ilaa yow mi di, ndax fatt nañ ko ba pare. Vidéo yi moo ngi YouTube. Gis nga loolu. Kon loolu xam-xam la, baatin la. Moo tax nañu bàyyi képp ku génn àdduna, nañ la may 24 heures wala 48 heures ñu vérifier.
Door lay denc daal.
Door a Suul. Fii boo deewee suba gi, suba teel boo ko deewee 11 heures ñu suuli la. Boo deewee guddi, bu ñu xëyee suuli la. Nañu arrêté loolu. Nit ki nag wax dëgg yàlla jamu la, defu la dara, bu deewee moo ngi tëdd benn place, bun xatalu la kenn kay, tempo tempo, ndànk ndànk rek. Boo deewee sa doom yi sax ñooy njëkk, nañ dem suuli paa bi, nañ ko suuli, nañ ko denc, nañ ko denc. Nañu bàyyi yooyu. Damaa contre loolu. Loolu nañu ko bàyyi.
Nañ gaawee paa bi.
Waaw, nañ dem. Mel ni da ngeen yàkkamtoon mu faatu. Loolu nañ ko arrêté. Man bugguma loolu. Dama bëgg nit ki bu faatoo nañu def 48 heures wala 24 heures ngeen vérifier, xool. Parce que yenn dee yi du deewu naturel quoi. Loolu nañ ko bàyyi. Sénégal dañu yàkkamti, nit bu deewee day mel dañu lay jam ay puso. Nañu dem denc ko, nañu dem defar ko. Te xoola dootuñu waxati tur bi, néew bi, ana néew bi, ana koor bi. Loolu nañu bàyyi, loolu baaxu. Man damaa contre loolu man. Man dama bëgg bu nit ki génn àdduna ñu may battement tuuti, borom xam-xam yi ñëw xool.
Ñëw xool.
Xam nga, mais boo deewee tey, bu ñu xëyee suba ñu suuli la, génnee la sa kër. Maanaam day mel ni da nga leen di xatal foofu. Loolu baaxul.
Ndax dañ ko fatt.
Waaw, non, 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 man bëgguma loolu. Loolu na ngeen ci bàyyi xel.
Barke alxuraanu karim, am na ñu bëri ñoo ngi faatu. Am na ñu bëri deewuñ. Dañ leen di gis nga armeer yi.
Jinne ak dëmm yi.
Armeer yaa ngi, jinne yaa ngi ci armeer ya, gis nga guyeeg yooyu ci armeer ya.
Dëgg la.
Su guddee dañuy dem réunion. Ah, kii kat fatt nañ ko, mbokk yi indi nañ ko, nañ sulli ñu paccoo. Dëmm yi ak jinne yi ñu summi paccoo coob nit ki. Buñ la sullee nag instant boobu yow doo amati xel, parce que dañuy sa xel mi la ñuy dëpp. Da nga leen di gis ñu lay lekk waaye doo ci mën dara. Kon nañ def attention ci loolu. Encore une bonne fois, su nit deewee xool leen 24 heures wala 48 heures, morgue yaa ngi fi, taal leen clim yi, boroom xam-xam yi dem tiim xool def ay léemu, parce que am na ñu bëri dañ leen waroon suul, mais après dañu xam ne ñi deewuñu.
Ñu bàyyi
Kon nag nañu tempo tempo, bu nit dee rek nga dem suuli, loolu man dama koo contre. Foog ñu vérifier ba pare.
Dëgg la, waaw. Beneen bi muy xam-xam bi nga xam ne mooy dëmm, toujours ñu ñëw ci dëmm yi.
Waaw.
Parce que dañu gis ñu bëri daf leen di jaaxal. Tey Thierno Moule Sow day jàpp indi mémoire dëmm, dëmm bi tëdd këram.
Waaw.
Tey ni muy wax ci nit ki mu ne maa ko topp, maa ko def lii. Man dëmm laa. Te dëmm bi mi ngi këram. Thierno Moule Sow nan lay def dëmm bi tëdd këram, ban baatin? Wala loolu lan la? Parce que nit ñi daf leen di jaaxal.
Dëgg la.
Dëmm bi tëdd këram nga xëcc li nga xam ne mooy boppam indi ko mu wax comme ni ngay def jinne.
Dëgg la.
Muy dëmm di nit comme ñëpp, affaire bi dafa yéeme.
Dëgg la. Ngoone, xam nga réseau, xam nga internet.
Dëgg la.
Connexion, xam nga connexion.
Connexion xam naa ko.
Xam nga tey wifi kër, wifi kër gi fii, wifi bi.
Waaw, wifi bi.
Te yow boo xasee ba ñëw fii, wala ci wetu kër gi nii, tey buñ la joxee code bi rek da ngay connecté wu.
Waaw.
Waaw.
Est-ce que comprendre nga?
Leer na de.
Kon dëmm bi bu dëmm bi ki possédé bu ñëwee rek am nga code bi.
Non, yàlla moo ma defal xam-xam. Moo ma defal baatin.
Macha Allah. Macha Allah, baatin la.
Loolu nag yàlla may ko kenn. Actuellement ci aduna bi mel na man la ko yàlla jox. Nit ki day nekk këram, ma capturer ko mu ñëw, maanaam dama koy capturer, bu ñëwee ma dugal code bi, su ko defee ma réseau bi ñëw, ma daal di koy waxloo. Te nag loolu dama koy def dëmm, dama koy def jinne, dama koy def nit aussi.
Nit njaay ak noppam.
Nit njaay def naa ko ba taay, ñoom Alseyni xam nañ ci dara.
nga xëcc mémoire am ñëw teg.
Nit njaay tey bu ma neexee su tey ma bàyyi ba nga tëdd, ma xëcc la yow, barke alxuraanu karim. Nga ñëw ma laaj ñëpp, ngoone nu muy waxee noonu lay waxee, manière am yeeg lépp même voix la.
Suma ruuma.
Ngoone mën nga tëdd ak sa doom wala sa borom kër, moom du xam, day fekk Thierno Moule xëcc na la loolu.
Xottu nit moo fay des.
Laajal Alseeni, même ñi fa nekk ñu bëri xam nañ loolu.
Sëñ bi maa ngi bëgg a tiit de.
Parce que loolu nag xam-xam la.
Dëgg la.
Xam nga man Sénégal xamagu mënuñu ma xam. Parce que li ma yàlla defal, ñi nekk bitim réew ñoo ma xam, ndax ñi nekk bitim réew dañ maa sori, waaye dañuy concentré wu samay affaire, concentré wu ci man. Moo tax ñoom ñoo mën a xam Thierno Moule Sow. Man yàlla li ma defal dafa rëy. Man yàlla daf maa defal xam-xam de bu rëy. Calculel nga capturer dëmm mu nekk Kolda, nga nekk Dakar fii.
Ñëpp la yéem.
Ngay wax ak moom muy expliquer, di wax di wax di wax. Non, loolu yombul. Rawatina nag du dëmm. Tey ku ma neex capturer sa ruuxu mu nga wax ma yëpp ma xam. Loolu def naa ko defati ko.
Dëgg la.
Loolu nag xam-xam la, doyen. Du ma ci naagu, du ma ci ngandal. Loolu yàlla moo ma ko jox.
Yàllaa ko def.
Loolu tëbu rek ñëw tamit. Tempo tempo la, ndànk ndànk ba mu ñëw. Macha Allah, moo tax macha Allah, sant yàlla daal. Loolu baatin la, waaw.
Waaw, sëriñ bi, Li moo seetlu ci jigéen ñi léegi, maanaam ci ak jinne yi, seetlu boobu presque def naa ko ak xale yi.
Macha Allah, am na solo.
Waaw.
Ñaare damay dégg tout le temps jinne bi boo koy waxloo, mu ne ba mu nekkee xale laa ko topp.
Waaw.
Waaw, lu tax ñoom ñu taamu xale yi?
Waaw, parce que ñoom lu ñëwagul dañ koy xam. Bu dee am na lu yàlla def ci yow dañ koy teel a xam. Xanaa kay ku judduwul sax jinne yi xam nañ. Am na jinne yu may jàpp ñu ne kii avant moo juddu lañ takk sagar. Defe naa ne loolu yàgg Waaw, maanaam avant muy juddu la ñu xam ne kii day ñëw, ma daal di takk, ma takk sagar.
Ci biir ndeyam lañ ko fekk. Muy juddu sax. d'accord. Est-ce que
Kii avant moo juddu laa takk sagar ci moom. Jinne wax na ma ko bataay. Xale bi avant muy juddu laa xam ne day juddu, ci laa takk sagar. Léegi ñoom Balaa ngay ñëw la ñuy xam. Xam nga man bu ñu xamoon ne dinaa ñëw, man du ma egsi.
Maanaam dañ lay gàttandu.
Waaw, dañ lay gàttandu. Man mii suñu xamoon ne dinaa egsi, dañ may gàttandu.
Très bien.
Mais yàlla dafa muur seen gët yi, seen bët yi.
Ba gisuñ la.
Ba mënuñu ma comprendre, mënuñu ma xam, ma daal di juux seen kaw.
Seen kaw.
Comprendre? Léegi nag ñoom bu ñu xamee ne yow am na lu yàlla def ci yow, dañ lay teel a dugg, teel a esseloo sa yaram, teel a di manipuler sa biir yaram tey, di dox sa xel ak sa xalaat. Su nekkee ne nit ki nga xamante ne am na loo war a nekk ëllëg, ñu fexe loolu échoué. Bu nekkee da nga mën jàng, ñu fexe di la yàqal sa jàng. Da ngay jàng sa kër ba mën, boo demee ci école ba ngay nelaw wala ñu ëf ko ngay fàtte. Maanaam di la yàqal, di la yàqal ba pare di utiliser yow si li la yàlla may, ñoom ñu ko yokk ci seen pouvoir ba pare di yokk loolu, di maanaam daf leen di tout le temps daf leen di yokk. Ndax ñoom bu ñu duggee ku am xam-xam wala ku am lu yàlla def ci moom, dañuy jël say mbir, loolu daf leen di yokk, daf leen di yokk. Moo tax jinne doomu aadama day bénéficier wu ci doomu aadama lu bari. Jinne yi dugg nit ñi, dugg ñu nit ñi comme hasard nii. Maanaam suñu duggee nit daf leen di yokk, dafay yokk seen pouvoir. Gisoo dëmm bu lekkee ku am bopp, pouvoir am day yokk. Su munoon naaw fii ba Tëngéej, su lekkee ku am bopp mun na naaw fii ba Tamba. Jinne tamit noonu la. Maanaam bu ñu kiiwee borom bopp daf leen di yokk, seen baatin day yokk.
Day yokk.
Voilà.
Moo tax nag féticheurs yi ak kii mooy ñi mooy franc-maçon yi.
Waaw. Waaw.
Moo tax ñuy signé ak ñoom jaabul quoi, di signé ak jaabul yi, parce que dañuy bëgg di jox jaabul yi di seen pouvoir di yokku. Léegi jaabul yi di leen jox alal, parce que alal bi ñu lay jox ñoom loolu du dara ci ñoom. Ñoom li nga leen di yokkal, loolu moo leen di ëppal doole. Moo tax ñuy xam nga yooyu yëpp xeetu seytaane la.
Dëgg la.
Seytaane la.
Ngoné, émission bi neex na. Ngoné, deux ou trois, parce que on m'a fait signe que on a fait 1h16. Xam naa certainement ne 1h30, on a même pas senti le temps.
Waaw, duñ ko sentir dafa neex, Waaw, dafa
tellement que émission bi dafa riche. Peut-être une ou deux questions ku nekk rek ñu tëj ko nag ba beneen yoon, parce que émission li ci ne nit ñi dañ koy namm, Ngoné.
Waaw, nit ñi dañ koy namm. Waa, macha Allah. Man ba sama beneen question bi des mooy li nga xam ne mooy jinne yeeg rab yeeg dëmm yi ak accident yi ci dëkk bi. Comme ni nga koy waxee naan ji accident yu bëri jinne yi wala dëmm yi ñoo koy def. Ak xaru yi tamit, da ngay xool nit dund nu mu neexee. Lan moo tax nit di jekki-jekki rek taal boppam? Est-ce que loolu tamit yaakaaroon dafa possédé wala? Surtout ak ñi nga xam ne dañuy sëy, nga jékki-jékki xuloog sa jëkkër, nga jublu ci arwaam ni nga koy waxee, yàqu ko wala sotti ko ndox bu tàng wala dara. Loolu lan moo koy waral? Est-ce que du jinne yi wala?
Waaw, loolu kay Ngoné, defe naa ne xam ngeen ci dara. Xam ngeen ne loolu nit simple du ko def.
Yàlla ci yàlla musal. Nit ku normal.
Nit ku normal du ko def.
Déedéet.
Jinne yi ñoo koy def. Soit yow jigéen bi da ngay ànd ak jinne bu bon, du bëgg nga sëy. Saa yoo amee borom kër, moo ngi xool ni muy yàqee sa diggante ak sa borom kër, nu mu lay merloowee, nu muy jaxasee, nu mu lay defloo ay xalaat yi bon. Macha Allah, am na suma benn taalibe bu nekkoon bitim réew, Amérique, dafa jël ordinateur am taal ko def caméra, muy nelaw di nelaw nelaw. Léegi jabaram jël paaka di ko yoot, di ko yoot, bëgg ko jam. Saa yu ko bëggee jam rek mu mel ni lu arrièreaat. Kooku du jabaram, jinne bi dugg jabaram moo bëggoon rey waa ji. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Dëgg la.
Nit ñi duñu gis jinne bi.
Waaw, ñii ñi duñu gis jinne bi. Tey gis ngeen douanier, colonel douanier boobu rayoon doomam bi. Doomam la gën a bëgg, ba ñu ko laajee mu ne noo xaw ma, man maa ko rey. Parce que nit ñi nag, xam nga Sénégal, tubaab yi, ñoom nit ñi xam nañ jinne, mais xam nga loi dañ dul du loi binduñu ko ci jinne, binduñu ko ci affaire de loi, affaire yooyu.
Loi prévoir ko.
Waaw, waaye ñoom ñoo la gën a xam jinne am Waaw, ñoom ñoo la ko gën a xam foofu, parce que dañuy ut ay sangat.
ñoo la gën a xam ne am na.
Rey na doomam ba pare, après comprendre.
Waaw, du moom, parce que instant boobu noonu jinne bi daf koo dugg, jëmmam ngeen di gis, waaye li nekk ci moom du nit, jinne la. Instant boobu nit ki day nelaw, jëmm nit ki mooy def, waaye du nit mooy def. Jinne mooy ñëw def dégâts, rey wala dugg ku jigéen ki ne ko tàngalal diwlin sotti sa jëkkër buggu la nangam nangam. Jinne bi mooy def action yooyu yëpp. Xam nga nit simple munul def loolu, tàngal diwlin sotti sa jëkkër, sotti sa njëkke. Doomu aadama dëgg munul def loolu. Mun na la nag fekk nga joteeg sa jëkkër nga mer, mu dugg la, parce que en général ñoom fu ñuy mën a amee doole ci nit ki day fekk nga mer, boo énervé Boo énervé dañuy profité, boo meree Dañuy profité si sa mer, ñu liggéey sa kaw.
Soo meree rek day ñëw. Man noonu laa daan mel. Bu ma meree rek dama doon daanu.
Noonu la ñuy dox.
Da ngay mer, ñu profité sa mer. Moo tax jigéen nañu bàyyi di mer tout le temps wala yooyu, parce que sa mer, ci sa mer la ñuy profité, ñu daal di liggéey sa kaw. Après rocceeku bàyyi la ak problème bi, nga rey nit ñu rocceeku, nga dugg wala nga sotti nit asib wala nangam, fekk ne ñoom ñu rocceeku nag di ree naan ah di ree, fekk ne sa biir mer lañ la fekk, liggéey sa mer ba pare rocceeku bàyyi la. Kon jigéen ñi nañ def attention, di ànd ak seen xel. Soo xuloowee ngay tudd yàlla, di tudd yàlla bu baax a baax, macha allah. Parce que sinon wala ngay tudd ñetti Thierno Moule Sow, tuddal suñu borom, tudd ñetti Thierno Moule Sow, dina tax seytaane bi day daw. Ndax day bëri ñu bëggoo def ay tuuxi duna, suñu tuddee ñetti Thierno Moule Sow seytaane bi day daw. Wala am lu la bëgg a attaquer pour sonal la, soo tuddee ñetti Thierno Moule Sow day daw, ndax yàlla da ciy def barke. Ñetti Thierno Moule Sow yi macha allah, wala t-shirt yi wala photo yi, yooyu fu mu am sa biir kër ak yooyu, yàlla da lay dimbali, seytaane bu ñëwee foofu sax du fa ñeme. Moo tax ñi ñaa ngi jënd t-shirt yi bu baax, ñi ñaa ngi jënd volcan bi, ñi ñaa ngi jënd photo yi, parce que yooyu bu nekkee sa foo nekk seytaane du fa am place. Waaw.
Waaw, mais Ngoné, dinaa la may benn question. Mais man sëñ bi dafa dugg suma xel. Parce que question bi ma ko bëggoon poser muy dernière question, mooy mu ñëw ci produit yooyu mu tudd.
Waaw, produit yi.
Kon nag Ngoné, kon nag.
Mais man bëggoon naa ci laal parce que dafa yéeme.
Waaw.
Parce que c'est la première fois ci histoire du Sénégal ñu gis ñun nit jox nit t-shirt ne ko t-shirt bi comme ni ko waa ji waxee amul xaatim. Kon lu ñu doon xaar dañuy yaakaar ne lu ñu bind ay alxuraan kurtu karta, mais t-shirt boo xam ne benn jëmmu photo rek moo ci nekk. Ñu ñaan ci, mais photo boobu xam nañ ne ñun ndawul, mais askan bi da leen di jaaxal parce que ñu ne t-shirt bi boo ko solee te dañuy gis li nga xam ne mooy photo Thierno Moule, da ngay gis pareen saay muy taalibeem wala patient kuy faju ku ne man ba ma géntee ndax photo bi moo génn ñëw dimbali ma. Thierno Moule Sow, photo nit en personne di génn di sauver nit, loolu bëggoon nañ ci it am ay leeral tamit.
Waaw Ngoné, macha allah, baatin la. Xam nga du lépp laay wax, mais yàlla daf maa defal lu rëy.
Dëgg la.
Ñun nag fii Sénégal bu la yàlla defalee lu rëy, gars yi dañuy nekk di la jéem a gor ci suuf, waaye man kenn mënulu ma dara. Yàlla daf maa defal lu rëy. Comme ni nga ko waxee, t-shirt yi amul xaatim, mais li fa ne mu ëpp xaatim. T-shirt yi dafa am lu mu àndal. Loolu nag nekkul li ñuy toog di wax. Loolu moo lay protéger, moo lay dimbali. Defe naa ne lu lépp laay wax.
Am na lu nekk ci ginnaaw t-shirt yi daal.
Waaw, dafa am. Waaw, du ma man du ma wax yëpp, man damay bàyyi ñi ñi di wax, di commentaire seen bopp.
Di gis.
Man samay bagage noonu.
Kon macha allah.
Beneen bi tamit gis nga cuuraay bi. Même tey rek am na ku def benn témoignage. Nee na toog na 9 mois gisul mbaax. 9 mois dafa tëju jigéen. Yaramam di metti, tànk yi ak lu ne. Nee na ba mu jëndee cuuraay bi, jour bu mu ko jëndee suuru ko, ci lendemain bi la sotti. Defe naa ne sànq yónnee naa yaat ma audio bi. Gis ngeen. 9 mois doyen li war a génn ci yow jigéen. Loolu bu génnul ci yow doo am jàmm. Tànk yi di metti, yaram bi nekkatul normalatul. Mais xool volcan bi la suuru. Ba mu suuroo volcan bi dafa xëy lendemain mu gis normal, gis mbaax. Témoignage boobu defe naa ne mu ngi fi. Gis nga kon produit yàlla da ci def barke. Gis nga cuuraay boobu lu mu dajale moo bari. Cuuraay boobu lu mu dajale dafa bari. Cuuraay bi yi ma ci composé moo bari. Calculer loolu, jigéen bu toog 9 mois gisoo mbaax, nga suuru cuuraay, nga xëy lendemain sotti di gis normal. Nekk xale bu ndaw war a gis, war a am doom, mu bloqué la. Nga ne loolu dafa Nga nekk Europe def ay garab, def lu ne.
bloqué ko.
Lu garaaw la.
Sëñ bi.
Beneen bi kat yi doguma la. Ci t-shirt yi laay ñëw.
Waaw, t-shirt yi surtout wàllam ko.
Am na benn femme bu may buy pirate t-shirt yi.
Ah bon?
Waaw. Bordeaux la nekk, France. Dafa am benn GP bu ko yóbbul fi t-shirt yi mu koy jaay Bordeaux. Loolu barki démb laa ci jot. Waaw, day pirate t-shirtu Thierno Moule Sow yi.
Pirate t-shirt Thierno yi di ko jaay.
Waaw, Maanaam day créer fii ay t-shirtam. Maanaam ñu jox ko GP bi, GP bi yóbbul ko France mu koy jaay Bordeaux. Kooku nag na xam ne maa ngi sa kaw. Waaw, parce que t-shirt bi jaayloo ma ko kenn. Ousmane Sam Samaru sax jaayloo ma ko t-shirt.
Dëgg la.
T-shirt bi sama loxo lay jóge. Garab yi sama biir loxo, sama kër lay jóge, main à main.
Leer na.
Képp ku ko jënd feneen, nax nañ la, amul barke.
Loolu pour mu leer.
Loolu leer na nañ.
Képp koo yónni sama kër, soo toogee vidéo di nga ko gis.
C'est important.
Femme boobu nag, kooku dinaa ko teg lu métti parce que dafay pirate di jaay.
Dafay pirate.
Te nag affaire t-shirt yi tamit, damaa dem fay. Xam nga am na bees daa, am na beneen tamit bu du bees daa, mooy pour affaire produit ak marque yi. Am na fu ma dem fay.
Protéger ko.
Protéger ko tey. Kuñ ci jàpp dañ lay tëj.
Très bien.
Dama ko protéger, dem fay. Am na ñi nga xamante ne marque boo génnee wala t-shirt wala nangam loo génnee, da ngay dem fay foofu. Bu ko nit defee, buñ ko ci jàppee dañ koy tëj. Te femme bi du raw tëj rek, waaye dinañ ko duma ak suñu baatin.
Dafa xamul.
Parce que munoo nekk bitim réew, sa liggéey doxatul, nga yónnee ay nit di importer, maanaam di tappe ay t-shirt Thierno Moule Sow di ko jaay moodu moodu yi foofu noonu.
Produit Jàmbur.
Produit jàmbur. Jaaylewuma kenn, joxuma kenn biir Europe mu may jaayal. Bordeaux la nekk, France. Bordeaux, te France xam nga ne sama taalibe yi bëri nañ foofu. Dinañ ko recherche bu baax, bu ñu ko jàppee dañ ko yóbbu ci yoon. En même temps moom danaa ko duma parce que kooku doyen baaxul.
Baaxul.
Di dem di jaay foofu t-shirt Thierno Moule Sow yi. Enregistrement yaa ngi fi. Femme bi nga xamante ne dafa am benn GP bi ko doon jox garab, bi ko joxoon no yónnee la ko joxoon ay yére xaw ma, mu ne ko mu gis sama photo ci moom, mu ne ko da nga xam Thierno Moule Sow? Mu ne ko waaw. Mu ne ko pourtant de indaale na ay t-shirt am yu bari sax. Mu ne ko am na benn femme bu koy jaay fii. Mu ne ko ah? Mu ne ko waaw. Commencé na wax ak femme bi, mais femme bi nangu ko jox fi numéro bi parce que xaw ma GP bi daf ci complot xaw ma, mais bu nekkee daf ci takk, ku ci mës a ku ci mën a takk, xamal ne doo am jàmm. Loolu pour mu leer, loolu devant télé laa koy waxee.
Très bien, loolu leer.
Waaw, parce que Thierno Moule am na baatinam.
Macha Allah. Dëgg la.
Toog na, boo koy jéem a def njublang, wallahi musiba laa lay yéen. Loolu pour mu leer. Ki nekk Bordeaux, xaw ma GP baa ngi ci, xaw ma nekku ci, mais femme boobu buy pirate sama boo ma xamoon doo ma pirate de.
Dëgg la, pour mu leer. Tey rek jot naa Xaalisu t-shirt bu jógee ba Italie.
Boo ma xamoon doo ma pirate de. Thierno Moule Sow.
Sa taalibe.
Man xam naa loo xamul, yor naa loo yorul. Même bu ma la xamul, boo ma njubalangee mun naa yëkkati loolay duma di la toroxal, parce que loolu baaxul doyen. Loolu foog mu leer. Jaayloo ma kenn.
T-shirt yooyu amul baatin sax.
Muy t-shirt, muy vite fait, muy cuuraay. Ousmane Sam Sama Moom mooy président association Sam, mooy président association bi.
Di porte-clés.
Yaa ngi dégg? Ku soxla na commandé fii parce que damay bañ yooyu problème di am. Ousmane macha Allah, ay temps moom laa daan jox affaire yi, mais léegi man maay jaayal suma bopp parce que bugguma ay pirate pirate comme yi mel noonu. Ndax moom macha Allah amul benn problème vraiment, lu ma jaayal daf ma koy jox, mais léegi man maay jaay sama loxo bopp parce que ay ñee commencé nañ jaay ay t-shirt fee, ay nangam fee, loolu bugguma ko. Ku soxla ku soxla na yónnee fii.
Di créer ay vite fait ak lu ne.
Te képp ku ma képp ne da nga may pirate, wallahi dinaa la duma, dinaa la teg lu métti ci sama baatin ba pare yóbbu la ci yoon.
Kon nag nañ.
Non, pour mu leer parce que man Du ma toog créer sama xam-xam, créer sama baatin muy jàppale nit, nga bëgg a ñëw dund sama kaw.
Leer na naññ.
Loolu barke alxuraanu karim, boo ko defee sa bakkan ngay foowee parce que mënul ne, c'est impossible. Thierno Moule Sow liggéey xam-xamam nga nar ma pirate, loolu day yomb de, attention. Loolu du ma ko caaxaane. Waaw, kooku moom na xam ne moo ngi foowee laay xam.
Très bien Ngoné, loolu defe naa leer na. Donc loolu tubaab Faux et usage de faux.
Loolu leer na naññ.
Waaw, parce que loolu doyen Loolu baaxul.
Thierno Moule Sow, waaw. Baaxul.
Non.
Nit créer produit Nga wëlbatiku di importer ay t-shirt di ko yóbbu di ko jaay moodu
Mais loolu sàcc la.
Di ko jaay ay nit, di leen nax.
moodu yi ndax gëm nañ Thierno Moule Sow, ngay profité ci loolu ngay jaay nit ñi di lekk seen xaalis. Xamal ne xaalis boo lekk day soppaleku nekk ay musiba ci yow. Loolu pour mu leer. Xaalis boobu noonu day nekk ay musiba, ay feebar, ay bon bon ci moom, parce que loolu du ma ko nangu.
Dëgg la.
Waaw, maanaam golo du bay baabul dundee.
Leer na.
Du ma nangu loolu.
Très bien.
Kooku maa ngi ci kawam pour mu leer.
Voilà, très bien. Donc defe naa loolu message bi leer na.
Bordeaux la nekk nag, Bordeaux biir France.
Ñi trafiqué.
Biir France.
Képp ku leen jaay t-shirt France, bu leen ko jënd.
Waaw.
Sama président Ousmane sax joxuma ko ndigal mu jaay. Muy cuuraay mu yëpp, léegi lépp maay jaay parce que bugguma pirate ay fi nangam. Waaw, kenn bu mu jaay, même Alseeni fii bu mu jaay kenn, man maay jaayal suma bopp.
Ci sa loxo.
Su ma demee nag ba bëgg bitik, mun naa ne diw na ma jaayal, wala ma dem ba toog ne diw na ma jaayal France, diw na ma jaayal Amérique.
Boutique teg ko fa.
Joxuma kenn ndigal mu may jaayal parce que pirate bi laay bañ. Bugguma nit ki jënd ko ci keneen, après du la jëriñ dara, doo ci gis dara, nga ne noo jënd naa t-shirt Thierno Moule Sow gisuma dara, mais da ngaa pirate, amul barke. Mais Thierno Moule Sow t-shirt bu mu génne ci loxoom jox la, Boo ko soloo jàmm ngay am, daf lay aar, daf lay protéger. Loolu na nit ñi xam, muy vite fait, muy volcan, jaayloo ma kenn.
Muy volcan, muy lépp.
Maa ngi dund, maa ngi xoole. Képp ku ko bëgg na waaxu ba ñëw sama kër, dugg sama biir néeg, ma yëkkati jox la, nga yëkkati yóbbu. Bu dee dafa am ku nekk bitim réew ku ko soxla, bu la yónnee, boo ñëwee nga yóbbul ko. Mais ñiy wër di ma pirate, femme boobu dinaa rëkk ndiggam.
Macha Allah, tey moom jot naa sax benn yóbbante bi nga xam ne t-shirt la, ñu ngi bàyyeekoo ba Italie, sa benn taalibe la.
Kon nag Ngoné, defe naa ne loolu leer na.
Waaw.
Mohamed Balde, macha Allah, tey yónnee na ma xaalis.
Dëgg la.
Mare moom boole mu dama bëgg nga joxal ma sëriñ bi. Macha Allah, ñu mu daal di jënd t-shirt. Kon nag comme ni ko ñëpp bëggee rek, dañuy jaar ci fi nga xam ne mooy Sénégal, nga yónnee ñu jëndal la, moo gën.
Macha Allah. Waaw, mun nga yónnee. Yaan
Parce que boo jëndee feneen, yàq nga sa alal.
Yaan ma chaque jour ñu yónnee ko pour mu jënd alseeni noonu.
Waaw.
Yooyu noonu mun nga yónnee.
Jeex na. Ñu jëndal la.
Mais ngay piraté, soo ko jëndee ñàkk, maanaam yow mi ko jënd, xa t-shirt bi du la jëriñ dara, produit bi du la jëriñ dara, parce que tamit dafa ëpp di pirate.
Produit jàmbur.
Produit jàmbur. Femme boobu na xam ne maa ngi ci kawam, xam na ne ah, bàkk nga jàng safara ngay lekk de, yaa ngi lekk musiba. Loolu pour mu leer la, y a pas de négocier, parce que golo du bay baabum di dundee.
Kon nag ndaw soosu di pirater.
Autorisé wu ma kenn mu jaayal ma, man maa jaayal sama bopp. Bitim réew aw ma fa ku may jaayal.
Amu fa représentant.
Pour mu leer. Parce que dinaa ci waxtaan ak Ousmane, képp ku bëgg na ma na ko wax mu ñëw.
Na yónnee Sénégal.
Parce que damay bañ ma ne Ousmane jaayal, keneen di jaay suba suba.
Doo ko mën a contrôler.
Waaw, du ma mën a contrôler. Léegi nag kenn du ma jaayal, ku soxla na yónnee ay mbokkam ñu ñëw.
Sénégal.
Ma def ci sama ñaan, teg ci sama loxo bu sell bi jox ko. Mais keneen ku leen jaay bitim réew t-shirt Thierno Moule Sow, lekk na seen xaalis. Te defe naa yéen ñi jënd t-shirt ci femme bi, yéen xam ngeen femme bi, ngeen donné sa femme bi, ngeen bind ay commentaire, joxe numéro téléphone am, ngeen fexe ñu xam femme bi kan la. Même bu ma xamul ne kan la, barke alxuraanu karim, femme bi day mëq suuf, day torox. Parce que am naa baatin nag, am naa xam-xam.
Dëgg la.
Même bu ma xamul kan la, mais ki may pirate ci kooku laay envoyé.
Dina leer.
Te moom la defe naa ne safara bi moom lay taal, parce que nag loolu baaxul. Pour mu leer, jaayloo ma kenn.
Très bien.
Yéen ñi mu jaay nag, yéen ñi may seetaan, yéen ñi ma gëm ba bëgg ma nekk Bordeaux, ku leen fa jaay tiset, xamal ne day trian la, tappale la.
Macha Allah, kon nag message bi leer na.
Ngeen fexe ngeen dénoncé ma ko, ma ñu xam kan la, pour mu leer, parce que jaayloo ma kenn tiset Thierno Moule Sow. Tiset yi damaa dem fay ci protéger ko. Man sama matériel dama koo protéger de, ku ko laal ma mun naa la tëj. Te du ma yem ci tëj la, dama lay tëj duma la ci sama xam-xam. Pour mu leer, damaa dem fay sama xaalis, papier yaa ngi fii, ma protéger ko. Kon nag femme boobu na xam ne du xam lu koy daal.
Leer na.
Du xam musiba yi koy daal. Bés ni ki tey maa ngi ci kawam, mu xam loolu.
Macha Allah.
Très bien. Donc defe naa loolu lu leer la, message boobu leer na. Du dëgg? Tubaab daf ko tuddee faux et usage de faux, loi daf ko condamné. Kon nag femme boobu nga xam ne nee nañ yow yaay jaay t-shirt yi, wala ña koy jaayle, Mu moo xam muy moom, moo xam ña koy jaayle, yoon mu ngi ci seen kaw, sëriñ bi ne leen duma.
Bàkk na njaag. Waaw.
Bu leer nañ loolu kay amul xiili xaala sax.
Kon loolu leer.
Ci baatinam.
Loolu kay amul xiili xaala, pas de négocier.
Ci baatinam.
Waaw, sëriñ bi, ñaari question yu mujj yi may daanelee. Nee nañ Thierno Moule Sow, macha Allah, am na xam-xam, mun na faj.
Waaw.
Mais loxo bi dafa tàng, maanaam dafa seer.
Waa doyen, bu njëkk dama daan faj te duñ ma fay dara. Bu njëkk dañ ma daan fay ay 250, ay 100, wax naa ko waxati ko, ay 1000 francs, ay 1500. Wala ma ne la dinaa la faj ba nga wër nga fay ma. Yooyu yëpp jaar naa, damaa mbapat. Tollu ma tëbu ma rek di laaj ay millions. Te gàcce ngaalaama war naa laaj ay millions. Parce que liggéey bi, doyen, dama ciy sonn.
Dëgg la.
Yéen xam ngeen ci, damay xëy suba ba ngoon du ma lekk. Xam ngeen ci dara. Léegi sax am changé naa ndax madame Sow. Parce que léegi daf may forcer. Da ngay lekk, da ngay lekk nangam. Man bu njëkk ndeysaan du ma lekk, du ma naan, yaat ma xam na. Dama daan xiif, damay dem ba sama biir day dee. Du ma bu ma tiimee lekk du ma lekk, moo tax ma daan jeex takk. Liggéey bi dama ciy sonn doyen. Dama ciy sonn te liggéey bi kat yi yombul. Nit ñi dañuy dem ci clinique yi di fay ay millions.
Dëgg la, pour faju.
Pour faju. Ñenn ñi bu ñu demee faju dañuy dee foofu. Après duñu retour, duñu jëlaat xaalis bi. Ñenn ñi dañuy dem faju foofu duñu wér. Wala nga gis ku ne dem naa ci 100 sëriñ, sëriñ bu ne nga jox ko 50 000, 100 000.
100 000.
Boo dajalee mun na nekk ay 2 millions, 3 millions. Wala nga gis kenn mu ne la li ma jox sëriñ mun na tabax kër.
Dëgg la.
Nga ñëw nag jox ki nga xamante ne Thierno Moule Sow ala accu la. Su téyee sa feebar bi Tant que feebar bi deñul, wérul, du ko bàyyi. Nga fay kooku noonu 3 millions. 3 millions yi nga koy fay, soo ñëwee këram da ngay lekk, da ngay naan, day jël sa temps. Gis nga, bu may defar garab damay tëju fajar, suba teel laay génn. Coono bi may daj, sonn ci nit ki, mais ba pare di génne ay jinne ci nit aussi. Léegi jinne yooyu dama leen di génne dëkk ak ñoom, mais jinne yooyu borom du ko dundal. Léegi li may laaj, li ma lay laaj yow, soit 3 millions wala 2 millions 500 wala 1 million 500, mais ci loolu noonu ci laay jëndee produit aussi, parce que dañu am ñu ñu yebal ci àll ba, ñu dem indi ñu ay produits, ay garab yooyu, ñu composé ko. En même temps aussi, jinne bu ma génnee ci nit, day nekk ci man, day dund, day lekk, day naan. War naa di def ay sarax dundal ko. Man liñ may jox dama koy delluwaat ci nit ñi.
Très bien.
Ba pare kër ga boo fa ñëwee, da ngaa maanaam da ngaa nekk en l'aise.
Très bien.
Da ngay mel ni ku nekk sa kër. Da ngay dugg ci douche bi, ndox nu la neex nga koy def.
Doo fay ndox.
Doo fay ndox.
Doo naan ndoxu robinet.
Fosse bi chaque semaine 40 000.
Dëgg la.
Lekk bi, gis nga, yàpp la ñuy lekk. Chaque minute Alseen nee na ma ndugg jeex na. Tey sax woo na ma, nee na ma ndugg bi jeex na. Ndugg bi chaque 3 jours nga génne plus de 80 000 jox ñu ndugg. Ceeb, diwlin yaa koy jënd.
Lépp.
Waaw, mais lu tax doo laaj nit ñi? Wante dëgg seerul, dafa baax. Nekkuma fii nag di liggéeyal ci maado foro, loolu du ma ko def. Maa ngi nii sama ponkal yi, gi nga sécurité yi. Ñii ay borom kër lañ.
Waaw.
Dañuy bàyyi seen i njaboot, bàyyi seen lépp, nekk ci clinique bi. Jinne day bëgg a tëb étage dee, ñoom ñu nekk foofu jàpp jinne yi. Gis nga ñoom yaat ma sécuriser jinne ñii, du man la ñuy sécuriser. Dañu yaakaar ne Thierno Moule Sow, Thierno Moule Sow du tapet.
Dëgg la.
Boo dajeeg moom songu ko nga xool, wala nga fekk ko këram nga xool, da nga xam ne du da nga ah, ndekete kii nii la mën a xeex. Damay xeex ba dugg boîte vocale, du ma tapet de. Mais su la Yàlla teralee, Da ngaa war a dund aljanna.
Waaw.
Man dund aljanna laay dund.
Très bien.
Waaw.
Damaa sonn nag ci sëriñ.
Waaw.
Damaa mbapat.
Waaw.
Won naa leen fu ma demee ci ay montagne.
Dëgg la.
Mais tey damaa war a toog ne alhamdulilah rabbil alamin.
Di bége.
Damaa war a dund bége. Ku ma teg bët nag, kooku sa maafe la. Waaw kay, xaw ma nag yéen a wax, xaw ma gars yi ñoo wax.
Est-ce que du ñaamaani yaraan yi ñooy siisu
Xaw ma yaa cabaxal wala xaw ma nu mu demee.
Lépp a ngi ci.
Waaw, mais doyen, Mais man tamit bàyyiwuma leen noonu nag.
Lépp a ngi ci. Non, doo ñu bàyyi.
Loo leen bëgg tamit maa ngi koy def nag.
Mais loo ma ne lépp a ngi ci sëriñ.
Maa ngi leen di defal lu ne.
Jox ñu 4x4 bu ne muut climatisé.
Maa ngi leen di defal lu ne. Maanaam du yére, du xar, du xaalis, du dara.
Waaw.
Man tamit vraiment lépp lu ma am, maa ngi Maa ngi koy bokk ak jaamu Yàlla lu ma am.
Oto ak chauffeur ak essence. ñuy dem déplacer.
Waaw.
Wallahi maa ngi koy bokk ak nit ñi.
Dëgg la.
Jëluma rek dugal sama poos.
Dëgg la.
Ni nga koy waxee rek.
Waaw.
Sëriñ bi bu encaissé loxo bi.
Waaw.
Loxo bi lay génne.
Très bien.
Defe naa ne weeru koor bi.
Dëgg la.
Boo xoolee presque li ma génnee budget 100 millions la.
Waaw.
Gis ngeen ni may liggéey. Te moo tax man sama xaalis dafay am barke.
Dëgg la.
Kër bi ma bëggoon jënd Almadi, waaye daf ma bëggoon dóor. Daf ma bëggoon dóor doyen. Mooy kër gi ma doon waxaale 600 millions. Daf ma bëggoon dóor. Barke alxuraanu karim. Waaye daf ma bëggoon dóor, ñu waxaale ba pare. Ma jël sama sec yóbbu ci kii bi, notaire bi.
Ci notaire bi.
Sec baa ngi fi, mun nañ leen ko woon ngeen zoomé gis, ngeen xool sec bi. Ma kii ma avance laa yóbbu ci notaire bi. De joxe 280 nangam millions. Xam nga ma yóbbu ko ci notaire bi. Ne notaire bi ku baax la.
Waaw.
Man moo ma doon calmer sax, ndax waa jaa ngi may teg pression pour ma ñëw joxe xaalis bi te kër gi parewul. Notaire bi ak sama avocat bi ñu ne ma Mara defal ndànk. Boo ko joxee fii mun na lan moo lay garanti ne kër gi dina pare.
Dëgg la.
C'est vrai.
Xam nga ma ne lu ñu wax dëgg la. Saa yu ma ñëwaatee woo notaire mu ne ma sëriñ bi bul yàkkamti, kër gi baax na, mais xàcceeg dóor lu ne xaj na ci. Sama avocat bi mu ne ma sëriñ bi Mara bul yàkkamti. Léegi waa ji nee na ma kër gi un mois 15 jours moo ci des pour mu pare. Ñu waxante lundi dañuy dem ci notaire bi. Man joxe naa avance notaire bi, naka la joxe naa ko 280 nangam millions, jox naa ko notaire bi. Kayit yaa ngi fi, mun nañ ci cof sax ñu wane tuuti ngeen gis. Ci gars yi ñu bañ a wane lépp, wane xaalis bi tuuti ngeen gis. Léegi waa ji ñu waxante lundi, mu ne ma lundi incha allah Dinañ dem ci sa notaire. Léegi bu ko defee nga jox ma, parce que moom waa ji dafa am lu ma ko war a jox. Maanaam genn wàll bi notaire bi laa koy jox, genn wàll bi moom laa koy jox. Waa ji woo ma ci vendredi bi di ma accéléré, ne ma woy Sow, ñëwal léegi léegi nga indi ma sec bi nga ma war a jox, sinon damay jaay kër gi keneen. Te nee na man la yéene woon kër gi. Ma taxaw wax ko Sénégal yëpp, ma ne am na kër bi may waxaale Almadi. Ndekete waaj daf ma bëggoon dóor. Di ma teg pression, mu ne ma léegi na nga ñëw indi sec bi ma téye ko. Am na keneen ki nga xamante ne dafa bëgg jënd kër gi. Ma ne ko yow dañu waxante woon lundi. Ma woo sama notaire wax ko, mu ne ma noo tey Sow du mun a ne lundi kese. Waa ji di ma teg pression, di ma teg pression. Comprendre nga? Bëggoon léegi ma ñëw jox ko sec bi te du ma signeel. Léegi après ma ne ko léegi nañ bàyyi ba lundi. Ma wax sama jabar su nekkee ne wax na ne jaay na keneen, nga xam ne dafa bëggoon jaay, dafa ma bëggoon dóor. Parce que vendredi, samedi, dimanche munoo ci jaay kenn.
Non, non.
Parce que jour yooyu kenn du liggéey.
Kenn du liggéey.
Te man Vendredi bi laa wax ak moom, lundi lañ waxante. Mu woo ma teg ma pression ne ma léegi sec bi ma war a jox, ndax lee moo ngi ci notaire bi, mais war naa ko jox moom valeur de 225 millions. Mu ne ma ma indil ko sec bi jox ko ko. Xam nga man suma xaalis yëpp ci banque laa koy def. Mu ne ma ma indi jox ko. Ma waxtaan ak notaire bi, mu ne ma wóorul, xàcc ak dóor lu ne xaj na ci. Te signé lu la. Mu ne ma kay bàyyi leen ba lundi. Lundi boo leen ñëwee mu signé la acte de vente, nga fay ko, nga jox ko. Ma waa ji ne ma déedéet, foog nga ñëw léegi. Ma ne ko man du ma mun a ñëw. Mu ne ma kon lundi, su lundi jotee déggantewuñu ba un mois sax après ñu xool lu ñuy jaayee. Ma ne ko déet, lundi kay yow kay jaru un mois, moom kay lundi bi lañ waxante. Dimanche bi ma woo ko, notaire bi envoyé ma droit royal am, ne ma droit royal bi il doit renouveler, droit royal bi dañ ko war a renouveler, am na 3 mois passé na. Xam nga droit royal bu am 3 mois munoo xam nit ki daf ko jaay keneen wala jaay. Ma envoyé waa ji ne ko droit royal bi dañ ko war a renouveler. Waa ji faalewu ma ci dimanche bi, ki nga xamante ne daf la bëggoon accélérer vendredi, mu faalewu ma, tontuwu ma. Ma woo ko jëlu ma parce que mer na, daf ma bëggoon profito pour ma jox ko xaalis bi.
Xaalis la soxla woon.
Waaw, nanguwu ma jël. Tey même bu doon jaayoon na ko keneen, mënoon na ma woo mu ne ma sëriñ bi jaay naa ko keneen, te daf ma waxoon daf maa yéene kër gi, loolu la ma waxoon. Tey bu nekkoon dëgg la ci moom, bu ñu waxtaanee ba ñu waxtaan ba man sama xaalis yóbbu naa ko ci notaire bi, am na 3 mois. Sec bi am na 3 mois ci notaire bi, man def naa sama avance 3 mois ci notaire bi, xaalis baa ngi ci notaire bi. Léegi dañ doon xaar kër gi pare pour ma jox ko li si des. Man nag sax xaaruma kër gi pare, nee naa ko, mu ne ma léegi mun nga joxe dans un mois 15 jours kër gi dina pare. Ndeke daf ma bëggoon door, ma bañ. Après waa ji jëluma. Après ci la courtier bi woo yaat ma wax ak moom, mu ne ko waa ji sax am na ku mu jox sec bi, am na ku ko ñëw jox ko sec waaye signalul kooku, signé gulu ko. Xam nga foofu wax boobu yenul maanaam.
Leerul.
Yow nit jox la ay millions te signé loo ko acte de vente. Te fii yoon daf laa wax boo joxee nit 7000 francs na la defal këyit décharge. Kon nag ñu xamee ko noonu, daf ma bëggoon dóor, mais sottiwul. Parce que calculer lu mel ni 225 millions nga jox ko nit te bindalu la benn justification, joxu la këyit, tey amoo fooy dem ak moom.
Kooku dóorkat la.
Tey bu récupéré woon sama xaalis boobu, du mujj fenn. Lan lay mujj mooy danaan dama naan damay jóg def ko lu bon, liggéey ko ak yooyu. Foofu laay mujj ak moom. Kon déjà kër googu ma waxoon dama koy jënd te yow xam nga ci dara doyen, woon naa la lépp.
Bu baax.
Kon dafa bëggoon dóor.
Daañu def émission spéciale sax.
Kon nag maa waxoon ci dama am na kër gi ma doon waxaale. Yàlla def na ne waa ji juboowuñu parce que li ma bëggoon ma jox ko sama sec te signé wuñu acte de vente. 225 millions ma jox ko ko d'abord loolu moom te signé wuñu. Ma ne loolu xalaatuma ko.
Kooku da doon dóor Waaye dalu ci.
Dalu ci fu ma ne mu mere ma nag. Ma ne ko loolu sax maafe la, man du ma dof, doo nekk nitu àll, man ma nekk dëkk fi màggee fi nga bëgg ma dóor, du mun a ne. Kon dèjà yàlla def na sama yeneen terrain kayit yi génn na, incha allahu yooyu laa jublu tabax, ma tabax lu dàq lu mu tabax pour nit ñi xam. Man damay bëgg lépp lu ma wax ma assumer ko. Defe naa ne xam ngeen ci dara.
Dëgg la.
Xam ngeen ci dara. Kon tamit loolu laa bëggoon leeral Sénégalais yi, ndax damaa toogoon wax ne am na kër gi ma doon waxaale.
Bu baax. Lépp suñu kanam la woon,
Bu ñu d'accord, mais waa ji dafa dem ba ci digg bi bëgg a encaisser sama 225 millions, Te du ma signé man nag, du ma dof, du ma naxa naxa. Ñoom dañu yaakaar ne sëriñ si ay nag lañu wala yeewuñu. Kooku ute nag Thierno Moule Sow, sëriñ bu ñor laa.
Dëgg la.
Boo ma gisee da nga yaakaar ne yeewu ma, fekk ne damaa wër aduna bi yëpp ñëw toog.
Bu ñëw toog.
Kon nag loolu la, su ko defee noonu la demee, ci moom la yàqoo, du man.
Très bien.
Waaw kay, loolu leer na. Waaye nag terrain yaa ngi fi.
Leer na naññ.
Yàlla def na ne autorisation de construction génn na.
Macha Allah. Génn na.
Dinañ xool ay entreprises yu mag, ay société ñu tabaxal ñu, point.
Très bien.
Jeex na, macha Allah, leer na.
Donc defe naa ne kon nag il fallait que ma laaj loolu. Ci ñiy wax naan Thierno Moule loxo bi dafa tàng.
Waaw.
Millions yi muy am, macha Allah.
Waaw.
Dégg ngeen millions yi fu mu koy dugal.
Waaw, day dugg si nit ñi.
Kon nag loolu dafa leen leer na. Sëñ bi Sëñ bi, dernière question.
Ci askan bi.
Waaw.
Tey Thierno Moule Sow, guérisseur international, dàkkante Planétaire, super planétaire.
Planétaire.
Super planétaire, waaw, boobu neex na.
Xam-xam boo xam ne kenn du ko natable.
Kese.
On est d'accord, le maréchal. Thierno Moule Sow, tey boo nekkuloon tey niveau bi nga toll tey nekk fajkat, tey ban métier nga doon def tey ci
Bu nga gën a bëgg. Surtout si laa doon ñëw.
Waaw, macha Allah, jàngale alxuraan, di wax ci Yàlla ak ci yonente bi, ndax man daf maa neex waaraatee, man loolu daf maa neex ak faj daal, faj. Soit docteur comme lii rek, man dimbali ay nit daal, jàppale ay nit, loolu moom daf maa neex daal, dimbali ay nit, social. Waaw, man jooy daf maa neex, social, jàppale ay nit, def lu baax daal, man loolu dafa nekk ci man. Man su ma defee lu baax sama xol day neex. Su ma defee lu baax xol bi day neex, day mel ni glace.
Maanaam mooy dundal sa xol.
Waaw. Man saa yu ma defee lu baax sama xol day mel ni glace. Parfois nag da ngay defal nit lu baax, mu def la lu bon. Parfois sax da nga naan non, lu baax li may def sax naa ko wàññi, mais du ma ko mën. Parfois dama naan non, léegi sax damay arrêté yi may def yi baax yëpp, mais sama xol du ko mën. Su may loolu lañ may wax ne yow da ngay wax rek waaye après mënoo ko.
Mënoo ko.
Nit daf may def lu bon, def ma lu ñaaw, ma ne c'est fini, mais après su may def lu baax sax du ma ko tey. Kon loolu Yàlla la quoi. Waaye nag du ma dof, du ma naxa naxa, du ma ngaaka, kenn gënu ma ñor. Ndax ku màggee Caaroy, Caaroy Jaksaaw, La Rosette, Caaroy Jaksaaw, ah tali Maam Jaara, Jaksaaw 1, Jaksaaw 2, Mbatal, Fora, du ma ngaaka.
La Rochette. 2,
Waaye nag Yàlla dafa def ma nekk nit ku depuis sama enfant. Soo gisee xale bi rek da ngay xam ne xale bi nit la ku simple, nit la tamit ku nit la daal bi nga xamante ne day jiite wala day kii. Parce que sama morom yëpp, lépp lu ñu musaan def, man maay doon seen chef, maay jiite.
Maanaam leader nga woon.
Waaw, macha Allah.
Très bien.
Comprendre nga. Def naa yëfu xale nag, waaye defuma lu ñaaw, defuma lu bon. Tout le temps rek, macha Allah, damaa nekk nit ki nga xamante ne damay jiite, damay tout le temps man maay nekk si kanam daal. Waaw, macha Allah.
Question yi laa doon ñëw, comme Thierno Moule Sow yi fu xale jeunesse, Thierno Moule Sow est-ce que daan na baal ànd ak ay copains am? Ñu baal ma ci kàddu, mais dafay nekk loo xam askan bi dañ koy bëgg. Ak Thierno Moule Sow, lan moo ko gën a neex ci àdduna? Ak lu koy merloo.
Waaw, ah wax naa la def naa affaire jeunesse.
Waaw.
Waaye ay affaire jigéen yooyu du sama affaire.
Non, dëgg la.
Mun nañ organiser sa xarit yi, ngeen def ay fête yooyu, ay anniversaire, def ay groupe ak yooyu.
Fête,
Waaye macha Allah, affaire jigéen yooyu nekkul sama affaire. Tout le temps affaire de kii yooyu noonu rek, affaire de chef yooyu rek laa daan dund quoi. Affaire de chef Diriger rek.
Diriger daal.
Leader.
Waaw, yooyu comprendre nga.
Macha Allah.
Waaw, xam nga xale bi bu naree baax rek, ba mu nekkee xale ngay xam.
Da koy xam.
Waaw, xale bu naree yaa fuus wala rek, ba mu nekkee xale nga koy xam. Te aussi ba ma nekkee xale tamit dama daan xeex rek ah. Waaw.
Da nga doon raag.
Sama morom bu mu musoon jàkkaartoo, buñ nee xaax, door naa la arrêt.
Yegg
Moom salaamaaleykum rek jaxase naa la. Damaa gaawoon nag.
Dëgg la.
Sama yaay ndeysaan, tout le temps dañ daan ñëw kër ga di kalaame. Buñ fa fekkee sam papa day sonn, mu ne yaayam a ngi ne dem leen ngeen wax ak man, sonn naa kii, chaque jour dañ koy kalaame. Parce que buñ musaan dem jàngi arab, gars yi dañ ma daan koj, maag sama rakk yi, booy ma def leen nii, duma leen gars yi, dama leen daan duma. Après seen yaay dem suñu kër di ma boole. Dañ ma daan, xam nga rek boo nekkee xale dañ lay jéem a napp affaire yooyu. Waaye xale laa bi nga xamante ne vraiment, ah macha Allah, sama morom musuma yab. Waaw, déet, sama morom musuma yab, du ma tooñ nag, waaye boo ma tooñee, waaw, day metti, macha Allah. Waaw, loolu la quoi.
Macha Allah, kon nag leer na.
Ba ñu màggee nag yooyu yëpp dañ na, xam nga kilifa dugg na, xam-xam ak yooyu, mais xam nga xale foog nga am foo jaar daal.
Waaw.
Dëgg la.
C'est vrai.
Xale, il faut nga am foo jaar. Ngoné, defe naa ne question boobu mooy presque mooy bi may mujjee. Parce que revenir nga un peu ci carrière am. Parce que émission bale tamit retracé woon na carrière am. Thierno Moule Sow, ci wàllu alimentation, am na benn plat boo xam ne yaa ngi koy tudd di ko tudd, muy maafe. Est-ce que Thierno Moule Sow, maafe mooy meilleur plat am, wala ñu laaj ko madame Sow?
Plat préféré
Kan lañ koy laaj? Parce que tout le temps mu tudd maafe.
Plat préféré Thierno bi, waaw, bëggoon nañ ko tëjee.
Mooy plat préféré Thierno Moule Sow.
Parce que taalibe yi tamit dañuy bëgg di xam Thierno carrément.
Voilà, il faut ñu
Waaw, maafe yi baax na de. Madame Sow nag, macha Allah, musul togg mboroxe. Mais dafa ñor. Sama jinne boobu dafa ñor. Musul togg mboroxe. Mais daf ko seetaan nii rek ci internet bi rek. Macha Allah, bu ko dóoree fi beneen affaire, mus na ko togg. Ajaratu Mariama Kamara daf koy lekk 2 fan. Maafe bi ndax neexaay. Macha Allah, maafe baax na. Xam nga maafe, macha Allah, dafa am ay ferñeental. Macha Allah, xob Am na xob, am na diwtiir, am na yooyu.
Gerte geeg yooyu.
Ceeb tamit bëgg naa ko. Mais maafe ak cere dama ko bëgg.
Maafe daal mooy plat préféré bi ak
Waaw, maafe ak cere. Cere moom bëgg naa ko. Macha Allah, bëgg naa yooyu de.
Kon nag loolu leer na.
Ay maafe, cere ak ginaar tamit. Sëñ bi dañ madame Sow ginaaral ma.
Kon loolu
Kër gi ginaar la, dama ne la barke alxuraanu karim, madame Sow.
Waaw.
Bu ñu toggee ginaar, du laal ginaar bi. Madame Sow ginaar daf koo sàppi. Barke man sama kër laajal gars yi ponkali ñi xam nañ. Fii ginaar matin, ginaar midi, ginaar soir.
D'accord.
Dem na ba madame Sow léegi mun na togg gi. Barki Dembo Ndiaye togg lakk na fi ay ginaar yi neex. Moo ngi am fuuram de. Fuur bu jógee États-Unis, mais këriñ la lakkee. Non, macha Allah, ginaar yi nooy nepp.
Lakk këriñ bi
mu lakk lakk këriñ mu am goût. Vraiment, te moom bu lakkee ginaar bi day def ay korkombu fii, def ay betterave côté, def salade, def ay kurtu carte, maanaam du am waa def Crudité, maanaam du am ay ñeex yooyu am nangam.
ay crudité bu baax.
Day am sauce bu Sauce mort, sauce vivant, maanaam da ngay lekk te affaire bi du la génn li ku daal.
Sauce mort, sauce vivant. Du Tooy daal, du bari diwlin ak yooyu.
Moom macha Allah, togg yàlla may na ko. Jànk bu ñu am nag moo koy formé. Ba suñu jànk bii tey moom moo ko formé.
Macha Allah,
Donc loolu.
Macha Allah, yaayam nag nee na ba mu nekkee xale, yaayam nee na ba mu nekkee xale mayu ko dara.
Taalibe yi
Dëgg la.
Togg rek. Da ngay liggéey, da ngay dem jàngi, soo wàccee nga togg.
Daf ko jàngal. Bu ñëw nga togg.
Kon maa ngi nuyu yaayam, ndax nag mënoon nga ma may jabar ju mënul togg. Soxna Oumy, ñoo ngi lay nuyu.
Dëgg la.
Madame Sow day régal rek, yéen xam ngeen si dara sax.
Day régal ba mu neex, macha Allah, day régal ba mu neex.
Yéen kay, macha Allah.
Kon nag taalibe yi, waa international, waa national yëpp, kon nag jàpp leen loolu. Suñu sëriñ nag, plat préféré am kon nag mooy maafe. Gis ngeen lu mu wax.
Da leen lekk maafe.
De bëgg maafe la bëgg.
Mboroxe.
Ay mboroxe, xeetu baax baax.
Merci beaucoup sëñ bi. Ta looy tàggatoo nag?
Waaw doyen, di kontaan rek, di sant yàlla bu baax. Émission bi neex na, ndax yu bëri wax na, waxtaan nañ ci quoi. Macha Allah, xam nga man damaa nekk nit ku direct, nit ku naturel. Man du ma tricher quoi.
Dëgg la.
Man lépp lu may def dama ci dem ba jeex. Lu ma munul dama naan munuma ko. Lu ma mën nag dama koy wane ba ñëpp xam ne kii yàlla may na ko ci. Di sant yàlla bu baax, di julli ci yonente bi, ndax émission bii nii nit ñi dañ koy suivre bu baax a baax. Ndax li ci jinne, ndax waxtaan yi ñuy wax nii, bu ma nekkee ci faj bi, xam-xam bi yëpp du mën a génn. Mais boo leen ñëwee seet si ma, ñu mën a toog nag, ngeen may laajte, macha Allah, xam-xam bi may mën a yulli nag di wax.
Dëgg la.
Lii ñi ñaa ngi koy jël vraiment di ci yeewu, mu leen jàngal, di leen dimbali. Kon nag li may wax, ngeen gën a góorgóorlu rek, jaamu suñu borom, ñu bëggante, ñu bàyyi soxora ak ñaan. Bul teg kenn bët. Maanaam bul yàkkamti sa wërsëg, ndax Thierno Moule Sow xëyul rek am. Thierno Moule Sow dafa nekk ndaw bi nga xamante ne dafa taaba taaba yéeg, kenn musu ko yërëm, kenn musu ko dimbali, kenn musu ko jàppale. Moo nekk am jom, am fulla ak fayda, góorgóorlu, gëm boppam, gëm ne macha Allah lépp suñu borom la. Parce que man dama naan foo ko Allah, maanaam dama wax lépp yàlla la. Moo tax daaw ma woon xalaat dara. Bu ma ñàkkee dara sax dama naan lépp yàlla la, su ma amee dama naan yàlla la, macha Allah. Kon nag ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax, di la nuyu doyen encore, di nuyu soxna Ngone Dia, macha Allah, di nuyu ñi fi nekk ñëpp. Vraiment mbir mi rafet na, sant nañ yàlla bu baax a baax. Lépp lu fi rafet suñu borom la. Lépp nag li nga xamante ne lu fi dëng man la, nit laa, nit simple, jaam bu gën a xeebu ci jaam ñi. Waaye nag jaam bi nga xamante ne vraiment bu ñu demee bay wax nag, dañuy wax suñu aqulaay taala, wax li nga xamante ne loolu lañ dund, wax tamit li nga xamante ne loolu la ñu yàlla defal. Du ñu tirse, lépp lu ñuy wax dañ ko teg ci xam-xam ak ci baatin, parce que tamit loolu mooy aduna. Ndax nag ñëpp dañuy suivre, ndax nag boo xoolee aduna bi yëpp dañ may suivre. Kon nag maa ngi sant yàlla bu baax, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, vraiment di jéggalu bu baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla na yàlla def jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Voilà, merci beaucoup, jërëjëf sëriñ bi. Donc mbokk téléspectateurs yi, internautes yi, abonnés yi à la TMS TV, tey lii moo doon seen émission Li ci Jinne, di émission jàkkaarloo boo xam ne nii dañ koy def un plateau spécial, am sëriñ bi comme invité.
Dégg ngeen tey mu def tey maanaam ay révélation yu bari, mais surtout nag appel bi mu lancé ñaaw def ko ti ñaawtef yooyu, parce que su ma nee def ko ti ñaawtef mooy ñooñu nga xam dañuy jël les produits du marabout, surtout t-shirt yi, di ko falsifier, di ko trafiquer, di ko jaay. Sëriñ bi jaayloowul kenn t-shirt, yóbbantewul kenn, amul dépositaire, amul succursale, amul fenn fu muy déposer ay produits am wala ay t-shirt am. Képp ku ko bugg, une seule adresse mooy Cambérène 1, en face de la plage, wetu terrain jamono. Nga ñëw, moom moo la koy jox main à main, booleeg lam cay wax wala lam cay def, produit am barke. Sëriñ bi nag du leen bàyyi ñooñu, yoon dina leen topp, na dal seen kaw, te sëriñ bi dina xeex ak ñoom. Kon nag defe naa ne loolu dara jaru ko. Kon nag mbokk yi, lii lañ leen indiloon tey ci seen émission Li ci Jinne, di leen jox rendez-vous la prochaine fois sur la même chaîne. Merci et à bientôt.